Xet gu neex day dundal sa der te di ko aar bés bu ne. Fraîchi am na gamme saabu limon bi di rey xetu yaram ak niinaay, lem bi di bàyyi parfum bu neex ak hydratation bu jéggi dayoo, menthe bi di rey bépp bactérie. Waaye it am na pêche bi di liisal tey nooyal sa der ak saabu ordinaire bi di setal tey raxas bépp salte. Fraîchi daal, féex, set ak bànneex saa su ne. Fraîchi, stay fresh, stay clean.
Uniparco Cosmétique, vivez votre beauté, exprimez votre différence.
Salaamaaleykum. Sëñ bi, na ngeen def? Lan ngeen di jël? Non mais attends, xoolal, je vais vous proposer Jolof Chicken. Jolof Chicken. Bien sûr. Pooji ganaar la yu saf sap yu ñu saaf ba mu ñor. Am na ay laaf. Moom la ñuy woowee wings show. Am na sax kiiwu ganaar yi kii ci ganaar. Mën na ñëw ah. Ok.
Jolof Chicken di ginaar bu ñu préparé ci anam bu sell, croustillant na, saf na, neex na, am na épicé ak non épicé. Ginaaru EDK bii di Jolof Chicken, un bon goût de poulet sénégalais.
Borom ñàngali la.
Non, neex na, neex na. Jolof Chicken.
Jolof Chicken, faites le plein de saveurs chez nous.
Tey caramel lu bees tax ma ne la Vitale caramel ba day dikk na, neex lool nag teg ca, sell tamit teg ca. Meew Vitale bu bees ba dikk na de. Ah, maa la wax li lée, Vitale stérilisé. Ma ne caramel ba la de, am na nag ay butéel 500 millilitres ak 200 millilitres ba nag. Ma ne baax na ci mag, baax ci ndaw.
Vitale ñëw, askan bi bég na.
Maa la wax li lée, muy meew mu sedd guy wala boog meew mu tàng jër, tànn sa bu la neex la. Foo leen dem ci bitigu Ndakaaru Njaay jël joo fekk fa nag Vitale caramel bu bees bi. Eh way Samba, maa la wax li lée, ak ci région yi kay. Waaw waaw, ma ne meew Vitale caramel bi amul fenn. Vitale kay nag moom, boo bëggee dégg dëgg, ah, moo fi ne.
Vitale, le lait des champions.
Jaaxle jeex na de ak pharmacie borom diwaanu Maam Lamp Fall bu sëñ Assane Fall. Maa la ko wax de, pharmacien bi day, yéen ñi am ndoxum siti ak cataracte di jàngoroy bët ba ci sax wàllum jafe-jafe ci mbirum ngóora, pharmacie borom diwaanu Maam Lamp Fall a ngi nii. Ñu ne waaw, lii moom fan la ne ak sëñ Assane Fall? Ñu ne xanaa ci cité comico Géejawaay ak fan ca ginnaaw gendarmerie bu Foire. Képp koo xam ne daal ba nga cee am nag ay leeral, wooteel ci 70 741 75 36 wala 78 438 74 55. Dama ne la wàllum ndoxum siti gi ak cataracte gi ba ci jafe-jafe ngóore yi, seen problème yi jeex na dee ak pharmacie diwaanu Maam Lamp Fall. Rombati rëccu la dee te yéexati ñàkk la.
Ubbite l'école tàmbali na. Àndaleen ak Western Union taxawu bu baax seeni jegeñaale ngir ñu mën a waajal ubbite ren ji. Ak Western Union, yónnee leen xaalis fépp fu leen neex si àdduna bi si anam yu yomb, gaaw te wóor. Western Union dina am koom itam si wàllu weccoo xaalis. Ngir yeneen i leeral, àgg leen ci agence Western Union bi leen gën a jege.
Yéen électriciens yi ak yéen ñii di professionnel du bâtiment ak particulier yi, xibaar bi yéen a ko moom. Waaw waaw, bu leen yàqati seen xaalis di jënd leneen lu dul tube orange bii di Sosenap. Maa la ko wax, ndax mooy bi gën. Tube orange bu Sosenap, longueur bi 100 mètres lay def, teg si ñu defaree ko mu respecté te méngoo ak norme internationale. Déedéet kay, ma dolli tube orange bu Sosenap, lu wóor la ñu ko liggéeyee te mu ànd ak qualité. Roy du nuroog pire. Te kat déglu leen ma bu baax, saa boo leen jëndee tube orange, na ngeen xool bu baax ndax am na étiquette bu ñu bind Sosenap. Pare gu ma de, Sosenap mooy tànneef bi gën. Sosenap am na itam ay tube annelé normalisé ba ci diamètre 50. Sosenap 1983 ba tey, lu yàgg dëgg la.
Te su tey bi doo ne ci jàmm de. Yow Erdogan doo nga nekkul ne moo lay yéeg, surtout ku tedd kee ngi nii toog, am na ko am jom ko yónnee 1000 francs. Alaaj léegi ku bëgg avancer rek, bu yeboo nga yëngu dugal adiya.
Daa juum.
Léegi.
Waaw.
Kan Aziz ci juum la dëkk. Léegi te su tey bi alaaji moom la tribune def ci unam bi. Mooy gaal gii nga xam ne dañ ne.
Booy xool ma journaux yi tey.
Démb lañ bindoon de. Démb lañ bindoon.
Waaw waaw.
Ne dafa am gaal goo xam ne mbëkkante accident daal la ko kilifa yi tuddee.
Waaw waaw.
Waaye gone yi génn nañ xam le ne dañ leen a mbëkk.
39 rëcc ca, 40 yi gisuñu leen, kon dee nañu.
Mooy
Xale yaa wax de.
41.
Waaw kay, ak benn. Sumeer, jox ma Ibrahima Fall moomu dëkk ca Ndar.
Tur bi naka la, sëñ bi?
Man Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall, at nga am?
Man am naa 42 ans.
Foo dëkk?
Man maa ngi dëkk Saint-Louis.
Am nga njaboot?
Man am naa jabar.
Am nga ñaata doom?
Am naa ñeenti doom.
Waaw, léegi mbir mi naka la demee?
Ñun Soumbédioune lañ déparé.
Kañ ngeen déparé?
Waaw, bi ñu déparé Soumbédioune, ñu dem, bi ñu dawee ay 6 kilomètres. Après ci lañu, allo.
Allo, waaw.
Bi ñu dawee 6 kilomètres après ci la bëggoon changer machine, parce que machine 40 lañ doon dawee, ñu bëgg dugal 60 pour mu gën gaaw. Après lampe bi ñu taaloon moo tax machine bi dafa fayoon ay lampam pour di rechercher. Bi ñu taalee lampe loolu machine bi téen, ñu monté suñu machine, ñu moom jot ñu monté 60 bi, ñu monté waat 40 bi daw, mu topp ñu, ñu daw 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 daw, mu topp ñu, ñu daw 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 daw, mu topp ñu, soufflé soufflé. Léegi nag capitaine bi kon na continuer pour teer ci beneen kii bi quoi, comme gis nañ lu ba pare. Pour teer pour waa gars yi wàcc daw, mu topp ñu, topp ñu, topp ñu ba marine mu téléphoné marine Sénégal bi, bu espagnol bi moo ñu toppoon. Bi marine Sénégal bi ñëwee, gars yi topp ñu, topp ñu ba tolloog ñun. Marine Sénégal bi jiit suñu kanam def ay vague, mais comme gars yi ñu yoroon projet la, vague bu mu ko daanee, mu defee ay vague suñu kanam ñetti yoon, gaal gi daanuwul. Mu dépassé avancé, jóge nële, tourné waat, wóor ñu ñëw mbëkk bopp gaal bi xar. Léegi nag gaal bi sooxu. Ba pare ñoom ñu arrière nële, ñu arrière du ñu seetaan. Léegi nag bi gaal bi sooxee, nit ñi commencé di yuuxu, di yuuxu. Doy na xëy na ñun ñi nga xamante ne si ñoo seekoon bi gaal gi defoon na presque 80 personnes. Mais 39 ñoo si sauvé, ñu des ñëpp dee.
Ok, yéen ñaata ngeen woon ci gaal bi? Yéen ñaata ngeen woon ci gaal bi?
Matoon noonu 80 personnes.
80 personnes.
Waaw, 39 ñoo ci sauvé.
39 moo ci sauvé.
Waaw, te mooy ñi xaw a mën ndox sax bidon étranger la gars yi ñëw.
Ana ñeneen ñi?
Léegi nag ñëpp ñu ngi fii nii police.
Ñeneen ñi ñu ngi ci géej bi?
Waaw, ñu lan libéré, presque ay 10 personnes lañ ci libéré, ñu des ñu téye leen.
Non, ma ne ñaata 39 personnes la ñu sauvé?
39 personnes lañ sauvé, waaw.
Ana ñeneen ñi nag, ñu ngi ci géej bi?
Dee nañu, waaw, dee nañu, ñooñu dee nañu.
Dee nañu.
Dee nañu, dee nañu. Kooku moom ça c'est sûr, parce que da ngay nit day yuuxu di yuuxu, guddi la. Waaw, am na ñu xaw a ñun bidon essence bi ñoo ñu dimbali. Bidon essence bi yéeg ba pare, ñoom biñ ñu mbëkkee taxaw nañu presque lu mat une heure de temps boo xam ni ñëwuñu sax pour sauver ñu. Waaw, ñi nga xam ñoo nekk ci bidon essence ñooy yuuxu di yuuxu di yuuxu. Ci la marine espagnol bi ñëw commencé jege. Di sànni ay booy. Marine Sénégal bi soog am intervenir. Allo.
Ma ne yow noo def ba rëcc?
Bidon essence bi laa tëdd, bidon laa tëdd ba après ba di yorox di dem ba marine espagnol bi jël.
Lu am ba des ko, ñoom ñoo mbëkk seen gaal.
Ñoo mbëkk gaal. Waaw, ñoom ñoo rey ñëpp, ñoo jël intention mbëkk gaal bi. Bi ñuy départ, waaw, bi ñuy départ moom, bi ñuy départ amuñu benn problème.
Yow ñaata nga fayoon ci voyage bi?
350 000.
350 000. Tey jii nii demoo, est-ce que amoo looy regretter, amoo looy rëccu?
Bon, am naa lu may regretter, boy na, parce que xam nga affaire yi métti na, boy na, boo demee ba ci dugg sax doo xam ndax seen dëkk bi moo métti, loolu kese la.
Est-ce que pare nga delluwaat encore boo amaatee xaalis?
Waaw, mais parce que loolu ma dajale woon ay at laa ko dajale, xam naa ne moom mënu ma pare waat pour delluwaat, parce que gaal yi xaalis moo ciy dugg, parce que boo koy tëgg rek xaalis moo koy tëgg. Allo, waaw.
Ñaata personne la ñu libéré?
10, 10, 10.
Ah d'accord, kon 80 personnes au minimum, 39 yëpp, daanaka 40 personnes yëpp dee nañu ci géej gi.
Yëpp dee nañu, waaw, yëpp dee nañu. Garaaw na kay, garaaw na trop. Waaw, mais mooy mënuma joxe seen tur parce que koy non ak situation bi ni mu demee, mënoo ñëw si ay parents nit ñu leen di dee na quoi. Mënuma joxe seen tur, am na ñu ma xam ñu bien sûr, ñu ma xam ñu baax a baax. Mais dañ ko bëgg, dama ko bëgg raay raayal nànk seen waa kër. Ñu xam quoi, mais bu noonu tëb rek ñu bëre waxuñu woon dañuy dem ci gaal yi, beneen kii la ñu joxe woon quoi. Looloo tax bëgguma wax nii seen tur, mais xam naa leen bu baax a baax.
Waaw, non, mbir yi ni mu demee mooy ñun dañ doon dem Espagne rek comme ni koy nit ñi defee rek. Ñuy déparé après suñu gaal di daw parce que marine kii bi nationale bi kii bu waa bu espagnol bi. Mooy Guardia Civil. Moom ndekete moom ñu ñuy topp. Xam nga benn moment suñu machine bi lañ doon defar. Bi ñuy defar suñu machine bi, suñu torche yi bi ñu ko taalee, après xam nga kon Guardia Civil bi day gis lumière yi. Ci la ñu gis nag topp ñu, mais gisuñu woon nañu dem nañu génn. Mais bi ñuy toppee léegi ñun tamit ñu séntu muy ñëw, gars yi daw. Bi ñuy daw nag mu topp ñu. Bi ñuy dàqee dàq dàq ba jàpp ba ci ba dab ñu. Après ci la ñuy tourné nag ñun. Ci la capitaine bi tourné gaal bi yëpp ci biir Dakar la. Bi ñu tourné ne dawoon nañ lu bare ci biir géej. Ay 3 heures matin. Bi ñu tourné gaal gi di daw da daw di wàññeeku di ànd ak ñoom, ci liñ seenaat beneen marine ñoom, ndax boobu mooy marine Sénégal. Mais espagnol yi ñoom gàcce ngaalaama ñoom. Dañu doon wax naan ñu stop, di ñu sensibiliser.
Ndaxte booy xool doole bateau comme mal la bateau bi bu laalee gaal bi rek mun na tëb. Mais ñoom bëgguñu woon dina jege. Xam nga kon foofu da lay sécurité. Ba ñuy dem bateau Sénégal bi ñu ñëwee ñu ba egg ñu fii, moom dafa ko wax ni pour ñu taxaw, mais gars yi tamit di continuer. Mais ñun ñoo ngi doon daw si di teer si comme dematuñu Espagne, comme ñoom jàpp nañu ba ñun ñu ngi tourné, ñun ñu bàyyi ñu dem teer. Mais bateau bi ni dañu war a taxaw topp ñu moom tamit, xam nga. Léegi bateau espagnol boobu moom di daw normal, ñun ñuy tim ñuy daw, ñu ngi topp, di ñu topp, di ñu topp, di ñu topp ba benn moment bateau Sénégal bi ñëw ba jegenu mel na ku ñuy bëgg këpp. Après mool bi heureusement dafa mën a dawal, mu def ay affaire am ba gaal gi jéem na maala bi. Ci loolu nag xam naa loolu métti na ko, mu tourné waat, xam nga, mu tourné waat ñëw kar ñu. Léegi fi mu ñuy karee nag instant boobu ñun moom ñuy tourné, ñu ñëw, mu ñëw dal suñu kaw directement. Mais bu ñu dalee suñu kaw nag, suñu gaal këpp. Moment yooyu presque moom ay 40 quelques personnes dee nañ directement. Te am nañ 30 minutes, 30 minutes ci ndox mi. Ñoom ñu taxaw ci seen kii bi, taxaw seen bateau bi, ñoo def loolu pare taxaw seen bateau bi, faale wuñu ñu, ñëwuñu sécurité ñu. Ci la waa marine bu Espagne, marine bu Espagne ñoo mujj wàcc seen canot yi, diñu sànni seen booy yi, ñu ci mujj jàppandu ak suñu yenn gars yi comme ku demee ne que man, ñu jàpp ci bidon yi, xam nga, ñëw ba yéeg. Boo xool ñi sauvé sax presque bateau Espagne bi moom moo leen sauvé.
D'accord.
Xam nga
Léegi yéen ñaata ngeen woon ci bateau bi bi ngeen di départ, ñaata woon ngeen?
Non, à peu près mënuma ko wàññi, ndaxte man dama jógee suma dëkk rek ñëw dem ci demukaay bi. Après gaal gi bare woon na nit, mais après xaw ma, mais man dina mat 80 mat na ko.
Ok, léegi ban heure ngeen embarqué Soumbédioune, ban heure la woon?
Dimanche la, ay côté bi 22 heures yooyu rek.
Woon ñaata nga fay, ñaata nga fay?
Man 300 000 laa fay.
D'accord, foo dëkk yow ci Sénégal?
Man Saint-Louis laa dëkk. Man bi mooy sama deuxième fois. Waaw, bi mooy sama deuxième fois. Xam nga lii comme dañu nekk ci procédure enquête. Bu la neexee man nga jël sama numéro. Bu affaire yi demee ci kanam, bu leen neexee ngeen invité ma télé plateau, ñu décortiquer. Bi mooy sama deuxième fois may dem. Jëkk naa dem 2006, ñu refoulé ma. Man naa jox sama numéro après ci pet. Bu ngeen ma soxlaa ngeen woo ma ñëw télé. Li ñu métti mooy li ñu déploré mooy dañu dégg ay fausse information ci yéen, duñu balaame journaliste la, xam nañ ci yéen. Marine nationale bi moom mooy dem di wax ni bat gaal moo mbëkk bato. Ci àdduna ba mu sosoo ba tey, fan la gaal di mbëkkee bato? Su mos am, mosul am. Parce que bato xajul ci gaal. Moom moo ñëw karnu ñu tëll suñu gaal, xajul ci moom. Gaal gi bu fekkoon moo ëpp doole bato, bu ko mbëkkee bato bi day këpp. Man am naa ay 30 quelque. Am naa 30 quelque. Leneen li may déplorer mooy bu fekkee xam journal ñu koy def, xam ngeen koy def revue xam lu mën doon. Mais dama waxoon man ñu ngi téye ni dinu enquête di xool capitaine bi ak i gars yi doon fay ndax 300 000 yi sama xaalis la, maa ko liggéey. Parce que sentiruma sama bopp ci dëkk bi, sama bopp sentiruma ci dëkk bi. Moo gëm sa bopp boobu buggaan dee di woote, man loolu laa gëm. Ragaluma woon géej gi pour di ci dee ak yooyu, ndaxte kenn ku ne benn yoon ngay dee ci àdduna, dootoo dee di dekki di dekki di deewaat di dekki.
Ok, léegi
Gisaatoon gaal su ma yóbbu nii damay demaat. Lu ma fiy def fii dafa am liggéey.
Kon fu mu nekk nii ñu dee ci géej bi kenn gisu leen.
Ñun xool li gën a dee sax enquête bi déggoo sax fu mu ciy wax naan ñi dee ana ñu war a jëli nañ leen, gisuñu ñun benn corps. Gaal yëpp gisuñu ñun benn corps buñ fi indi ñun. Lii loolu moom gën a sonal. Li ñuy enquête rek mooy dañuy wax naan kan moo tëj gaal gi, kan nga fayoon xaalis, loolu lañ dégg. Mais ki indi fi benn corps. Li may interpellé Sénégalais yi, ku ci gisul sa doom na nga xam ne sa doom génn ci géej gi, ci marine nationale bi mooy responsabilité bi. May wax ni ni ñuy téye dina enquête, heure bi waroon na fekk ki doon dawal marine nationale bi ñuy téye ko enquête ko. Dama bëgg président Macky Sall mu dégg loolu. War moom mu ñëw taxaw ci loolu, ndax sinon marine nationale bu Sénégal dana defaat leneen.
Enchaîner rek, jox ma beneen booy bi dëkk Ndar.
Ok, yow tur bi naka la, sëñ bi?
Papa Abdoulaye Gueye.
Ñaata at nga am?
24 ans.
Foo dëkk?
Ndar.
Ndar.
Waaw.
Fan ci Ndar exactement?
Malakos.
Ok, léegi yow am nga jabar wala amoo jabar?
Non, amoo jabar.
Loo doon liggéey fii?
Soudeur métallique.
Soudeur métallique. Ñaata nga joxe, ñaata nga versé?
300 000. 300 000.
300 000. Kan ngeen départ fii?
Le dimanche guddi.
Ñaata ngeen woon ci gaal gi?
Motoon nañ ay 80 personnes ah.
80 personnes.
Waaw.
D'accord, waaw, naka la demee accident bi?
Lu ma tudd. Marine daf ñu topp quoi, ñaari marine ñoo topp. Marine gardien civil bi ak marine Sénégal bi. Léegi ñu ñu topp.
Waaw.
Léegi ñun ñu retourné, ñun dañuy teer. Léegi ba tey topp nu ñu arrêté, ñun aussi nanguwuñu teer, ñun dañuy nanguwuñu taxaw, dañuy teeri. Léegi bateau Sénégal di dagg suñu kanam. Tout le temps muy dagg suñu kanam. Ba muy troisième fois ci la ñoo dal suñu kaw.
Troisième fois bi la ñuy dal seen kaw.
Waaw, ci la ñoo dal suñu kaw.
Léegi bu ñu dalee seen kaw, seen gaal bi toj.
Gaal bi këpp. Gaal bi këpp. Ci la genn wàll gi yëpp, genn wàll gi yëpp dee. Genn wàll gi yëpp dee ba mu des 39 personnes.
Mais est-ce que génnee nañu corps yi?
Corps yi génnagul, gisagu, ah, déggagul, amagul ci information de boobu ba léegi ñu ngi téye ci police bi nii.
Mu nekk loo xam ne métti na lool.
Métti na lool.
Yow noo def pour nga génn ci, nga sauver sa bopp?
Ah, gars yi boo bëggee xam ni mu demee, da ngay wuti film Titanic, Titanic. Nga jàpp ba fin bi, fi gaal gi di couler, ñu doon def noonu la doon def, waaw.
Mais yow xanaa ci bidon nga langoon wala lan la noonu, wala da ngaa mën a fay?
Non, mënu ma fay, mënu ma fay noonu, mën naa fay tuuti rek, mais mënu ma fay noonu.
Waaw, léegi nag noo def ba génn ci?
Peut-être dimbali nit ñi mooy loolu, jàpp bidon.
Ah, yow ci bidon nga jàpp.
Non, waaw, noonu la ñu yàggee si ndox bi avant ñu ñuy sauvé aussi.
Ok, ñan ñoo leen sauvé?
Gardien civil moo njëkk commencé sauvé. Marine Sénégal moom yéex na sauvé, ay sept personnes sax loolu la sauvé moom. Genn wàll gi yëpp gardien civil moo leen sauvé.
Yow xam nga foofu ay nit ñoo xam ne xamoon nga leen te actuellement jàpp nga ni dee nañu?
Waaw, sama grand frère.
Sa grand frère?
Waaw, Arona Gueye. Ah, gisaatuma ko ba tey de. Dogal na li ñuy dogal, waaw. Non, moom amul jabar, amul jabar.
Amul jabar, ah? Est-ce que wax nga déjà famille bi Saint-Louis que vraiment, voilà, lii mbir mi nii la demee?
Waaw, wax naa leen ko.
Wax nga leen ko, ah? D'accord. Léegi yow, est-ce que tey jii nii bu occasion amaatee da ngay delluwaat encore?
Occasion? Waaw.
Ah, mais lu tax?
Ah, Sénégal amul dara.
Ah, pourtant fii nga liggéey ba am 300 000.
Ah, 300 000, da nga xam ñaata at laa ko dajale. Pour mu am 300 000. Wala ñaata weer. Ah, te moo gën fii, foofu da ngay am weer bu ëpp loolu. Sénégal 100 000, 50 000 sax foo nga am ko fii weer mooy loolu. Waaw, loolu la.
Looy wax kilifa yi?
Ah, ñu taxaw yoon de, instant yii de yoon amu fi moom. Yoon amu fi. Ndax ñoom lijjanti ku tëgg gaal gi moo leen gën a soxal sa accident yi ni mu demee. Lijjanti ku tëgg gaal gi moo leen gën a soxal ko nit ñi dee accident weeg yooyu noonu. Ay bakkan daal gënal leen. Ñoom daal ay bakkan dañ koy mooy loolu. Yooyu daal moo leen ëppal solo ko accident bi ni mu demee ak nangam nangam. Ñoom daal faale wuñu bakkan daal, bakkan daal teguñu ko fenn.
Allahu akbar. Yal na Yàlla dolli sutura.
Fi réew mi toll.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin, amiin.
Nga gis ni booy yi.
Dañu déterminé.
Dañoo déterminé de. Ñoom dañoo déterminé
Li sociologue bi wax démb rek, ban journal la ko bindoon sax?
Dégg nga booy bi nee na Booy bi nee na.
Source A. Ne kenn mënu leen a téye.
Booy bi nee na mook magam ñoo ànd dee.
Waaw.
Mag mu ni mag ji dee na.
Waaw.
Mais sans gêne quoi. C'est-à-dire yëgul ni ki mu bokkal ndey ak baay moo dee, ñu moom la àndaloon ci gaal gi. Gaal gi.
Maanaam comme si dafa normal.
Comme si dafa war a delluwaat.
Comme si dafa normal mu Mu ñàkk ci bakkanam parce que voilà, noonu la war a demee. Man su ma amaatee yoon damay demaat.
Damay dem.
Y a problème ah.
Ah non, non, non.
En tout cas lii de.
300 000 yooyu loo ko dajale ay at at at. Tey mu ngi nii naaw na ci ngelaw li nii rek ci loo xamante ne yow itam xaw tuuti nga ñàkk ci sa bakkan.
Mami, kenn mënu koo cautionné, mais dama ni dafa am foo xam ne ñoom buñ fa tolloo, mami, kenn mënu leen a téyeti.
Waaye tamit lii nag, alaaji.
Waaw, non, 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 xam nga dem ci gaal yi, nit amul fit sax, yaakaar naa toog ci rajo yeeg télé yi naan booy jaar leen ci gaal yi dagan na. Jël oto sax, jël suuf si sax, alaaji, loolu kenn du ko digal kenn.
Déedéet.
Suñu fans bi fii la jaar nii ci suuf si nii, alaaji, faatu. Mooy suñu booy bi sant Ñas.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Kii Ñas.
Xam nga léegi nag loolu nit mënu ko cautionné, mais dama ne la dafa am foo xam ne, alaaji, lan moo tax nit ñi xam ne xaru dafa araam mais dañuy xaru?
Waaw.
Suicide yi nga gis, xam nga lan moo ko waral? Nit ki dafa am foo xam ne, alaaji, bu fa xasee ba toll.
Mooy désespoir bi.
Merci beaucoup. Dafa am foo xam ne nag bu fa nit tolloo moom, saa yi mooy loolu. Yow Alpha Ba, yow da ngaa baax, Alpha Ba. Parce que géej waay moom day jox na ma adiya moom.
Je suis choqué.
Ah, mooy boo xoolee.
Wax dëgg Yàlla.
C'est-à-dire insensibilité bi dafa doy waar. Dafa kéemaane lii.
Acca léegi nag Kéemtaan la, kéemtaan la, kéemtaan.
Wala ñu ci ñàkk seen bakkan yëpp niñ toll.
Booy xabtalu ñu leen.
Ay waay ji de.
Déedéet, alaaji. Kii daal, alaaji. 20 at a ngi nii. Nee na gisuñu seen baay. 2000 ba tey.
2000.
Bàyyi woon na fi nag ñaari soxna.
Wallahi.
Dégg nga loolu, alaaji? Jox ñu xale bu jigéen bi.
Soxna Boussa Dia, dëkk Touba Forage, deuxième koñ tokkoor bi. Man nag li ma indi ci rajo bi mooy leen kese tës. Sama papa laay laajte. Parce que 2000 lañ ko mujj gis Sénégal. Wax dëgg Yàlla mu nekk loo xam lu metti la, lu tiis la. Dem na muñ yàgg nag.
Mën nañ ko fàtte parce que waaye suñu toogam yàgg rek sama xel la ci nekk, moo tax fu nekk laa ci dugg. Sëñ bu ne man la ma dem ci, sëñ bu ne man la ma dem ci, waaye nag kenn musa wax ne dee na. Moo tax suñu xel chaque jour rek du ci mën a jóg ne dee na, déedéet. Parce que moom bi muy dem Espagne am 2000 la mujj Sénégal, waaye 2002 woote na Sénégal ne dinaa ñibbisi, dinaa ñibbisi, dugal naa samay kayit ba pare, dugal dinaa ñëw.
Yow wax na la lool?
Waaw, sama rakku pap la ko wax. Sama rakku pap la wax noonu ne ko dugal naa samay kayit waaye léegi ma ñibbisi. Waaye ci 2002 boobu la ko mujj déggaat. Léegi bi muy dox dox ba mu yàgg ba mu ay 4 mois yooyu, am na ñetteel bu nekk Espagne. Léegi moom nee na dafa rusoon a woote parce que dana day tukki Espagne lay jaay restaurant.
Moom ab ñetteelam Da koo takkoon foofu.
la. Ñetteelam restaurant lay jaay Espagne. Waaw.
Mais bàyyi na fii ñaari soxna Sénégal.
Waaw.
Dem takkaat keneen Espagne.
Waaw.
Waaw.
Léegi bi mu ko takkee foofu dégg nga Espagne la lay yor restaurant. Léegi mu ne ko comme que man fii njaay mi neexul, baal ma ñibbi sama kër parce que fi muy jaay ak këram du benn.
Wax ko ndaw si wala sa pap moo ko?
Ndaw si moo ko wax sama pap.
Moo ne ko xaaral ma yóbbu la sama kër.
Mu ne ko dane ko comme que maa ngi liggéey fii te liggéey bi demewul noonu, maa ngi ñëwaat Sénégal ci Espagne. Comme ça tey jii ma dem marché, may lim liggéey marché, ñëwaat sama kër. Mu ne ko comme que tey neexul, naa ñibbi si toog sama kër parce que daanaka njaay mi neexul. Mu ne ko man de instant bi sax jëloon naa voyage di dem Italie. Mu ne ko waaye kon xaaral ma ñëw.
Ku ko wax loolu, sa pap?
Sama papa moo ko wax ne ko man jëloon naa kii voyage di dem Italie, waaye dama fa yàgg, ñett fa laa fay am. Léegi mu ne ko teg maa xaar mu ñëw. Mu ne ko ah, bu ma fekkutit garaaw.
Ñetteelam boobu wax ko.
Waaw, mu ne ko mu teg maa xaar fa. Mu ne ko soo fekkutit garaaw, man dinaa fa dem, waaye ñett fa laa fay am ñëwaat. Léegi bi mu ñëwee noonu gisante wu ñoom ñaar gisante wu ñoom ñaar gisante wu. Léegi sama papa moom dem na. Am na benn xaritam boo xam ne nag tout le temps dañuy jotante téléphone. Moom nee na bi muy dem Espagne, bi muy dem Italie, nee man maa ko yóbbu ci garage. Ne mu ne ko su may dem ñett fa laa fay am. Léegi bi mu demee, bi mu demee am na sama benn xaritu papa bu mu woo. Kooku Italie la nekk. Mu ne ko may ma reer, dinaa ñëw si Italie laay jëm si. Léegi mu ne ko dangay ñëw? Mu ne ko waa, damay ñëw foofu, maa ngi ñëw. Mu moom it mu toog di ko xaar, mu toog di ko xaar, di ko xaar ba yenn heure yi gisuma ne ah man sama waaye neew na ma may ko reer, waaye moom de gisuma ko. Moom it bàyyi na noonu. Xaritam boobu moom yi dafa yaakaar moom it dafa jóge Italie jaar Sénégal ci ay njabootam. Mooy bàyyi noonu, mu toog bu am ay 2 mois yooyu mu dem ci rakkam laaj ko ne ko waa sama gi de daf ma tàggoo ne maa ngi dem Italie.
Sa papa boobu nu mu tuddoon?
Sama papa bi nekk Italie.
Waaw, ki nga ne mooy ki ngay laajte.
Modou May Dia.
Modou May Dia.
Waaw, Modou May Dia la tudd. Léegi nag mu ne ko sa rakk, xam nga rakkam yi tukk foofu. Léegi xaritam boobu moo dem ci rakkam yi ne ko sa mag ji de daf ma tàggoo Italie ne ma ñett fa laa fay am, waaye bu ba léegi dafa yàgg ndax dafa jaar Sénégal ñëwaatagul. Mu ne ko kooku de bañ ko gëjee gis yàgg na, kooku bañ ko gëjee gis yàgg na, kenn xamu ci moom dara, kenn xam ba xam dund na, kenn xam moom dee na, kenn defu ci moom dara. Léegi nag ñu bàyyi noonu. Léegi soxnaam soosu nag benn jour mu woote daan ne man de wax dëgg yàlla.
Mooy ñetteelam bi mu takk
Ñetteelam, waaw. Mu ne man de am gàcce moo tax mënuma woote. Ndax parce que wax dëgg yàlla bi ma mujjee déggante moom dana maa dem Italie déggaat xuma ci fii fan la nekk. Moom affaire jaaxal ko trop. Moom ñetteelam boobu sax am na 10 ans foofu.
Moom am naa moom ay doom.
Am na benn doom bu góor boo dem, doom bu góor boobu moom mos a gis papaam.
Moom mi ngi fan?
Moom Espagne la juddoo. Waaye instant bi kii koor gi yàlla am un an bi mu gaañoo léegi.
Xale bi gaañu na.
Waaw, xale bi gaañu na.
Léegi sa jabaru pap boobu maanaam?
Moom instant mi ngi Espagne.
Mi ngi Espagne.
Waaw, instant bii nii mi ngi Espagne.
Ci kon ne ci la ndaw si wax.
Léegi ndaw na mu ne ma, mu ne moom de wax dëgg dama ci amoon gàcce ba faxat na fi mu toll nii mënuma sax fa woote Sénégal. Ne mu gisuma ko. Waaye fi mu toll maa ngi ci doon def ay jëf waaye ba léegi na xamu ci fa la nekk.
Jabaram boobu wax ko.
Waaw, ñetteelam boobu. Léegi ñu it du tee ñu dugg ay duy def ay dugg-dugg, waaye léegi ba léegi nii kenn xamu ci moom dara. Ndax du woote, du def dara, kenn xamu ci moom dara, kenn du xam dund na wala dee na.
Mais yéen bi waaw, mais yéen bi mu fi jógee amul leen lëm lum jote yéen ci famille bi wala waxoon na wala ay naqar yooyu yoo xam da ko doon dund?
Non.
Te waxu Am leen ci benn information?
Non. Amul benn naqar boo xam ne dund na ko fi moo dëgg yàlla. Amul, du soxnaam si, du yeneen.
Ana ñaari jabaram yooyu léegi?
Ñi ngi fi, ñi ngi si kër ga. Aaw beeg ñaareel bi ñu ngi si kër, sama yaay mooy ñaareel.
Ñu ngi toog di ko xaar.
Ñu ngi si kër ga. Ñu ngi toog ci kër ga ak benn rakkam bu góor. Ñu ngi si kër gi. Rakkam bu góor boobu noonu ñëwoon na bu Mbàkke, Walfadjri Mbàkke sax. Defoon nañ ko demande foofu parce que man maa demoon Dakar def ko benn demande foofu. Sama rakk papa ñëw foofu.
Ñëwal ci kii bi léegi. Léegi tey nan la moom, ñaata at la war a am fi nii?
Instant bi war naa am 80 at moom.
Moom ñaata at la def àll yoo xam gisu leen ko?
Di 2000.
Ba léegi tegu leen ko bët, xamu leen ci moom benn information.
Xamuñ ci moom dara.
Moom tey boo ko doon nataal, nan la war a mën a mel? Nu mu mel?
Dafa njool nii, xaw a am yaram. Waaw, dafa njool, am yaram. Dafa xeeree. Waaw.
Mais waxin bi leer na quoi.
Waxin bi moom dafa xaw a leeb. Waaw, dafa xaw a leeb tuuti. Comme ça waxam daal dafa xaw a leeb. Waaw.
Leeb mooy la?
Mooy comme ça wax yu teeyu noonu daal. Comprendre wax yu taxaw a teeyu noonu moom lay def.
Kon fii lu ngeen dund yéen?
Ah, dund lu metti rek, parce que li tax ñuy dund lu metti, koo xam ne yow xamoo ba xam dund, xamoo ba xam dee na. Man moom wax dëgg yàlla sama xarit la woon. Wax dëgg yàlla moo tax, waaw, daf ma bëggoon trop. Parce que am naa mag yu jigéen, am naa benn, am na kii mag bu jigéen, am naa ko, moom mooy sama taawu yaay. Waaye daal wax dëgg yàlla ñun jaaxal nañ trop trop, wax dëgg yàlla, parce que affaire dafa metti. Suñu xamoon ne tey jii ni dee na, chaque jour dañ koy ñaanal. Waaye nag loo xam ne xamoo ba xam dee na, xamoo ba xam dund na, moom laa moo ñu jaaxal.
Mooy waslu àq daal pour nga jéem ko wax pour ku ko xam fu mu ne wala.
Waaw kay nag.
Wala moom bu fekkee mi ngi lay dégg.
Mi ngi dégg. Bu fekkee mi ngi dégg, nañu lu mën di am, lu mën a ñàkk, lu mën di def daal, na ko bàyyi ñëw si ay njaboot, parce que njabootam tumuranke lañ trop. Wax dëgg yàlla, parce que lu toll na bàyyi war naa mën a den na ñoom ñuy sottante ay xalaat. Affaire bi métti na trop.
Mais jabaram boobu mu nekk Espagne fii yéen a ngi déggante?
Ba démb.
Déggatewul la kenn ci fan wala?
Non, man damay dégganteeg moom. Mais famille bi dañuy dégganteeg moom. Man barki dem na maa ngi dégganteeg moom. Ma naan ko am na fataam ñu ngi koy dugal, mu ne ma si kan ngeen dugal, ma ne ko benn émission Modou ma lañ ko dugaloon. Mu ne ma wax ndax kooku xam ngeen ko, ma ne ko xamuñu ko moom wax dëgg yàlla, waaye dugal nañu ay fataam. Chaque jour dañuy déggante man ak moom, WhatsApp dañuy déggante tout le temps. Dañuy déggante.
Mais tantam boobu muy yow sa tante boobu amul leneen lu la wax ba muy jóge Espagne, histoire bu ñu am wala leneen?
Non, am ñu histoire.
Ndax dana ko maa ngi dem Italie, 3 jours laa fay def.
Waaw kay, dana ko maa ngi dem Italie, 3 jours laa fay am, ñëwaat. Léegi nag ba léegi gisaatu ko nag. Waaw.
Léegi daal ngay ñaan.
May ñaan ngir yàlla ak yonante bi, képp lu ci waay man wala nga def ko ci, wala loo xam ne mën nga cee dimbali rek ngir yàlla, nga xoolal ñu ko. Ñun bu dundee baax na, fekkee dee naat, parce que ñi dee gënuñu ko. Ñun lu ci mën a nekk lañ ko xam. Luñ ci mën a nekk rek nañ ko xam. Ñuy wasul àq daal ca ñaanul muy comme ci man doo rek. Ñaan nañ ko ñëpp daal, képp ñëpp jàpp si loxo. Ñëpp jàpp ci parce que sonn nañ trop.
Mais soxnaam yooyu muy sa yaay ak sa tante ñoom mbaar amuñu benn.
Non, parce que benn tax am nañ problème mooy ji kër ga, moo kër ga jigéen a ko yor. Kër ga jigéen a ko yor. Sama rak pap boobu noonu mi nekk si kër gi, moom Dakar la nekkoon di yor am njaay, yor magasin. Wax dëgg yàlla, waaye lépp lu mu amoon rek def na ko si moom. Ku ñaman na mu def ko ci moom. Ba fi instant bi toll nii, man mën naa ne ñëw na Touba, ginnaaw lay jaay. Kon nga xam ne ko kooku jeexal na tàkk. Fi mu toll nii mën naa ne kër gi jigéen a ko yor. Fi mu toll nii Serigne Touba seen kër ga jigéen a ko yor. Billaahi wallaahi, ca kër ga wax dëgg yàlla kar macha Allah. Daaw ñu jooy dara. Daaw ñu xalaat dara. Ndax lépp nag moom la. Te suñ sañoon daal moom metti na trop daal. Metti na.
Merci.
Yal na yàlla dimbali njaboot gi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Wala ne nag seen bàyyi fii ci kaw suuf.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te bu ñuy gisee tamit yàlla na feeñ ak teeyaayu bakkanam.
Teeyaayu bakkanam.
Yàlla bu benn cër manqué.
Amiin amiin waay.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ay waxtu bi xoj nañu, waaye waroon nañoo continuer ñaan gi.